Ñu dem ci li nga xam ni moom mooy Assane, vendredi bi passé, wala boog sax président Macky Sall tas na gouvernement am. Mais bi mu tasee nag, Amadou Ba premier ministre la tabbaat. Amadou nag demoon na ci week-end bi passé, ñu fàttali ca Parcelle, def na fa ay kii yu bare bare bare. Mais président Sall, li jaaxal ñëpp mooy ba mu tasee ba léegi génnewul liste bi. Ñu ne mbaaru day bañ frustration yi gën a bari, parti bi gën a tas, parce que ba léegi waxagul ñi mu tabb ak ñi mu kiyaat ku dul Amadou Ba.
Kon daal Sénégal fi mu ne li muy rëy rëy, benn ministre a ko yor muy Amadou Ba.
Moom lañ gisagum.
Amaatul beneen ministre.
Non, liste bi génnagul, mais def na listam xëy na.
Waaw, baax na kay, amul problème. Xam naa ne ñi ñuy falaat moom, ñu profité mos rek ginnaaw ñi ñu folleet mosoon nañ continuer denc liñ mos, bañ koo campagne.
Lii loolu.
Bañ koo def dara. Ñiñ faloon laa wax. Liñ jot a am buñ ko campagne nañ ko denc. Ñiñ war a falaat it nañ profité mos la ñuy mos, ndax tey ji buñ la joxee poste war nga see mën a profité nga denc li ngay denc. Xaw ma nag dañ leen di fal pour ñoom ñu mën a am luñ dencam déet. Mais fi ne nii moom fal fi ñoo xam ne mën nañ fee liggéey liggéey bu ñuy gis amu fi. Kon nag bàyyi woon ñi fi nekk ñu continuer woon, daanaka pour man sama gis-gis moo doon tane. Ñi fi nekkoon mos ba pare, ñu bàyyi woon leen ñu continuer moo doon tane.
D'accord. D'accord. Alaaji, vendredi ba léegi ñu bari nee nañ yàgg na, mën naa am it mu nekk yàkkamti, ndax président xëy na ab liggéey mën naa bañ a gaaw. Ndax noonu lay demee, tas rek tabbaat?
Waa xam nga réew mi moom day dox ci comme parti politique. Bu parti bi amee jafe-jafe, réew mi am jafe-jafe. Su parti bi di dox, ñoom ñu dox, waaye réew mi du dox. Maanaam loolu mooy li nga xam ne moom la ñu gis ci li nga xam ne mooy yëf yi. Xam nga tey jii moom wax dëgg fa Yàlla, sénégalais yi boo gisee ñoom yëguñu gouvernement buñ tas ak buñ tasut, dañoo gisut gouvernement bu liggéey.
Dañoo yàgg ci coono.
Waaw, donc maanaam parce que li wane ni gisuñu gouvernement bu liggéey rek, bu fekkoon ne gis nañ gouvernement boo xam ne mi ngi liggéey, peut-être bu ñuy tas sax mën nañoo tiit. Mais boo seetee remaniement buy tiit di am, ñan ñooy tiit? Est-ce que askan wi ñooy tiit wala ministre yi ñooy tiit?
Ñoom.
Ñoom ñooy tiit.
Waaw.
Donc moo tax ma ne la remaniement bi amul lenn lu muy def. Xam nga tey jii mënoon nañu wax ne di nga def remaniement, am ñoo xam ne ñi ngi woon ci secteur sàngam, ñu ah secteur sàngam mi ngi dox, nga commencé dégg sax gars yi naan non fii moom buñ ko laal parce que ki ñu fi teg lii ak lii. Comprendre nga? Mais yooyu sax déggatoo ko. Maanaam buñ naan gouvernement baa ngi tas, mi ngi kii. Donc ñoom ci seen jëmmi bopp rek ñoom ñooy tiit quoi.
Ñoom ñooy tiit. Mais ñu tiit. Ok.
Waaw, donc nag am réew moom wax dëgg fa Yàlla bu demee ba tollu foofu moo lay wan ne la rek ñu soppi ko jot na. Waaw, ñu soppi ko jot na. Parce que xam nga réew dafa am ci ay bànqaas yoo xam ne dafa am ci aw yoon woo xam ne ci la war a jaar. Nit ñi yëg ni réew mi kat demut ci ay émotion ak ay bëggi-bëggi nit ak affaire yooyu, mais lépp day tegu ci bëggi-bëggi ñooñ ña ko dëkkee. Mais boo seetee réew mi dafa mel ni day dox ci bëgg-bëgg ñenn rek ci seen doxalin.
Mooy. D'accord.
Comprendre nga?
Si.
Donc réew mi boo seetee vraiment moo tax am na yu bari yoo xam ne maanaam yow léegi da ngay dëkk ci dëkk bi sax, mais doo yëg ni yow ci dëkk bi nga dëkk.
Lii loolu
Maanaam doo yëg ni boo defu ndax doo yëg ni sax sénégalais nga. Dafa am yu bari yoo xamante ni daan na la saf sax léegi safatu la. Léegi loolu moo commencé di maanaam dafa am yu bari yu commencé di sàlli ci nit ñi.
D'accord.
Comprendre nga?
Mais le fait que kon mu tabb Amadou Ba premier ministre, te liste bi ba léegi kenn gisaatul beneen liste bi.
Waaw, parce que xam nga lii ñuy tab ak teeb bi vraiment intéressé wuñu. Xam nga boo seetee président Macky Sall remaniement bi muy kii nii, gis nga li gënoon a intéressé nit ñi sax mooy lay xew Casamance lan la. Foofu la nit ñi gënoon a focus que ñu nekk ci gouvernement bi.
Waaw. Waaw.
Taluñu sax gouvernement bi quoi. Ñëpp a ngi doon xool lan moo xew.
Ok.
Mais xooluñu sax ndax tas na ak tasut ak affaire yooyu. Nit ñi newuñ ci loolu quoi.
Ok.
Moo lay wan ne la fi mu doon nii di parce que tas def nañ, indi nañ, kii nañ, gouvernement de lii, gouvernement de la, gouvernement de lële. Maanaam ay slogan donc lañ ñu téewee depuis 12 ans, ci ay slogan lañ nekk. Yaa ngi dégg? Yoonu lii, yoonu laa, yoonu lële, yoonu lii, plan émergent lii laa lële.
Yoonu yokkute.
Maanaam ay wax la rek yu ñuy dégg. Mais ana lan la ñuy gis loo xamante ni lu concret la, loo xamante ni bi kii la.
Waaw, mais Sénégal bari na slogan de, ay plan tàkkal, plan émergent, plan Orsec, yoonu yokkute.
Xam nga? Waaw. Xam nga tey jii plan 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 yi nga xam ni moom la ñuy wax nii depuis que ñu koy wax ba nëgë ni yow léegi da ngay xool rek lan ngay gis. Ah yow dëkk boo xam ne bu wisee rek nga jéppi réew mi.
Waaw, xanaa plan yi ay ingénieur dañ fi ñëw.
Ah non, man je ne sais pas. En tout cas daal plan yi bari na, mais en tout cas daal wax dëgg fa Yàlla xam naa ni lii tekk gi ak sénégalais yi ni ñu kii ni moo lay wan ne la xaaruñu ci ministre yi lu bari quoi.
Sénégal y a trop de plans, mais ingénieurs yi bariwul. D'accord.
Parce que sénégalais yi fi ñu def focus mooy élection yi ñëw ñu def li nga xam ni mooy seen devoir, dem tabb koo xam ni danañ am ci moom yaakaar.
D'accord. D'accord.